Ci leneen, Thierno.
Waaw, bu sama xarit foofa ne kàddu kilifa waaw la sant, mooy li ñaan birima ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa wax déwén. Lan moo tax ñu ne dafa bëgg sàmm kàddoom, moo tax waxam néew. Moo tax keroog man de bi sëñ Bassirou nu ñu koy dàkkantele sax jaaxaar.
Jaaxaar.
Jaaxaar de bi mu waxee fay, ma ne wax ji farankulaay na, parce que mënul doon lu dul bu ne defal rek ñu def, parce que moom mooy la clé de voûte des institutions. En tout cas li may avertir daal mooy Sénégal moom, boo xoolee ci suñu taarix, kilifa fu mu wax waxeetee rek day toj gàllaajam, nguuram day gaaw a nutuleri. Foofu la commencé li ñu naan état de grâce moom jeex na. Xool ko ci Abdou Diouf, dañoo def fa code consensuel 1992, mooy du ci dindi virgule. Mu jóge mu dindi point virgule yi, point d'interrogation yi, point d'exclamation yi, point de suspension yi. Bi mu ko defee tuuti lañ ci teg mu wadd mu daanu. Suñu bàyyi Ablaye Wade bi mu waxee waxeet.
Wax waxeet.
Après tuuti lañ ci teg, xam nga, mu daanu. Macky Sall bi mu ne xaw ma mandaam da koy def 5 ans ba si yàgg mu wax waxeet. Boo xoolee foofu lañ ko commencé, parce que comme soxloo yëpp la. Après foofu lañ ko commencé moom tamit vraiment di ko fragiliser ba mu daanu. Léegi nag loolu yéene wuñ ko Bassirou Diomaye Faye. Kilifa gi daal, yàlla na la Yàlla dimbale ba sa wax moom.
Ba ñu respecté, ba mu respecté Ñu jeexalee Simon Pierre Faye yax nag yenn ci ay dignitaires yu ancien régime bi nga xam ne dañu leen tere ñu génne ci réew mi.
ay kàddoom. Jërëjëf.
Loolee nag maître El Hadj Amath Thiam mu ngi koy ñaawlu, mu ngi bokk ci mouvement Justice sans frontières. Nee na amul benn notification, amul benn këyit gu koy dëggal, kon nag jaay doole dëgg la. Ñu teew lay kàddoom.
Moo xam ne dañ laa dénk àllu nguur, soo paree ci lañ la dénkoon, da nga war a wax li nga yore woon mbir mi, da nga ko war a denc. Loolu yoon moo ko santaane. Nguur gu ñëw bees, am nga droit nga ne damaa bëgg a xool finance publique ñi fi nekkoon nu ñu ko yoree. Loolu reddition des comptes, loolu c'est tout à fait normal, droit moo ko maye. Nit ku ne aussi am nga droit wala am nga sañ-sañ nga dem déplacé wu dem fu la neex. Loolu sun droit Sénégal bi may na ko nit ku nekk, mi ngi ci constitution bi. Ñaari yooyu buñ dajee Sénégal, kenn kott loolu yoon may na ko, mën nga aayal tere nit moo dem tukki, kenn kese muy juge. Su nekkee nit ki dañ ko topp ci, dañ koy topp, juge dañ koy topp, ñu may ko contrôle judiciaire comme ni ko article 127 waxee. Terre administration tamit am na droit bu agent bëggee tukki, balaa génn réew mi, agent ak fonctionnaire balaa génn réew mi mu dem ci moom, ci kilifaam, mu ñaan ko ndogal, mu ñaan ko ndigal na ko damaa bëgg a génn réew mi tukki, may ma autorisation. Loolu tamit administration am na ci droit. Mais en dehors de ces cas là, administration am na ñeent wala ba juróomi cas yoo xam ne bu dajee, su ko neexee mën naa tere nit ñi mu ñu génn wala nit ñi ñu tukki.
Moo di gis-gisuñu société civile bi, Simon Pierre Faye, ci interdiction yu ni mel.
Oui, mooy loo xam ne déjà ñu bëri wax nañ ko avant Justice sans frontières, dégg nañu également waa RADDHO ak ñeneen wax ci. Ñeenti mbir moo war a mën a tax ba amaana nit ñu tere la nga génn sa réew: contentieux fiscal ou douanier, nga am disons xëccoo ak waa fisc ak wala waa douane. Bi ci des, comme liñ fi dund en 2020, épidémie, te kenn ñaanatu ko Yàlla. Covid bi li mu fi def rek doy na. Ñetteel bi, menace grave à la sécurité nationale. Menace boobu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñeenteel bi nag muy état d'urgence ou état de siège bu ñu décrété, ñu nekk ci jamono guerre amaana, wala boog comme ni ko ñu bëri seen toog, puisque dañoo annoncé traque des biens mal acquis, dañoo annoncé reddition des comptes, ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy séenu ñu war a indi ay gindi ci liñ leen dénkoon ci alalu réew mi, yoon ne leen kat am na lu fi ne ci sunu table. Te loolee day tax ba yow ñu yot la këyit gi ne la toogal ci biir réew mi, bul génn, saa yu la yoon soxlaa nga ñëw wuy si. Loolu nag le juriste yi wax, les droits de l'homme wax, kilifa yu bari wax, c'est des questions de principe yoo xam ne nguur gi fi nekk moom la ñu war a mën a sukkandiku pour doxal. Tant que defuñu loolu nag, dañuy considérer ne ñu ngi jalgati yoon, d'autant plus que ñu ngi ko doon diingat ci régime bi nga xam ne moom moo weesu. Donc tout le débat tourne autour de ça aujourd'hui et j'espère que entre temps, comme nee nañu yenn dossiers yegg nañ ko justice, ñi nga xam ne tam soxal na leen, bu ñu jotee këyit nañu ànd ak sérénité, xam ne tam et loolu ñëpp d'accord nañ ci, ba ci ñoom dégg nañ ñenn ñi di ko wax, nangu nañu def reddition des comptes te moom moo war ci biir mi. Ku ñu dénk benn 15 ci biir mi, war nga wax nit ñi foo ko dugal. Bu ci jalgati amee, ñu seet nu ñuy def ak yow.
Très bien, Simon Pierre Faye, rendez-vous bi 12 heures lay doon.
Incha Allah.
La grande édition ci Zik FM. Damel, ëllëg. Ba suba incha Allah.
Daje ba suba incha Allah.
Incha Allah.
Ci àjjuma ji.
Ayca Mamadou Fofana tës.
Oui, waaw, tout à l'heure lay doon.
Ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Bien sûr.
Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi ak Mantulaay ci bundoo ci li yéenekaay yi xëy fësal.
Dikkati naa lii raam di wan.
Tatu nii jëm ca ñag ba bu fa amee kër du baax ci réewum Sénégal. Sursaana man jàppal sa baaraam. Lii am ci sunu waax yi maar de Italie la. Xoolal policier bii nga xam ne daanaka surprise u kese la amee ca waaxu Mbuur ya keroog ba mu demee ngir jàppale ci néew ya nga xam ni géej gaa ngi leen doon goqi. Dafa roñ-roñee ay néew ba yem ci bu baayam. Yéen kaay bi naan man paa baa nga amoon 54 at, nekkoon tailleur ca Mali, ñibbise woon yàggul ci réew mi. Ndek yoo góor gi dugg na ca gaal gi ba gaal gi suux ba mu faatu ca, te amoon nay soxna, amoon ni njaboot. Kenn ci ñoom yëgul woon ni góor gi ay mbébétam bokkoon na ci bàyyeekoo Sénégal dem bitim réew. Les Échos yéene kaay naan kon xanaa déggoo témoignage yi nga xam ne ñu mucc ci gaal gi ñu ngi koy def. Mohamed Gueye témoin la, ma nga naan yuuxu yan doon yuuxu mar day taali, mësuma dégg yi la yuuxu yu fort ci sama dundu. Cheikh Omar it rescapé la, ma nga naan ñu bari sama kanam la ñu faatoo, ñàkk naa ci gaal gi ñett ci samay xarit, waaye nag réccu ma ci dara. Su ma gisaatee beneen opportunité ngir mën a bàyyeekoo Sénégal gii, dama koy def. Yéen kaay bi mel ni ku naan contention, ah, opportunité bi dafa mel ni du gaaw ndax président Diomaye fa woon. Tribune yéen kaay naan kon 113 ci doomu aadama ñoo ñàkk seenu bakkan. Moom président Diomaye naan xale yi patience, dal leen, ne leen fi mu toll nii naa tegandeegum ci seenug loxo ak yoole yoole goo xam ni nag mooy doon saafara. Forum du justiciable naan ak loo mën a dégg ci réew mi, jot na nag ñu taxawal assise yoo xam ne waxtaane màngaan gi dong moo koy tax a jóg. Alassane Balde naan fi mu ne nag ña ngay banaliser faatu yi nga xam ne mi ngi bari di am ci réewum Sénégal. Taskatu xibaaru des média bi naan tension, bakkan yaa ngi bari lu muy rot ci réew mi, te benn bakkan bu rot rek ci jëyi la, waxuma laak ay téeméer yoo xam ne daanaka ñu ngi leen di gis ci waxe ñuy faatu ndax màngaan gi. Laas yéene kaay naan kon en tout cas président Diomaye moom ma nga naan jaxaan na ma laa jëme passeur yi. L'Enquête ko dajee naan kon traque la woote ci réew mi gannaaw faatu gu mitti ga am ca Mbuur. Moom président de tous les Sénégalais demoon na fa. Moom nguurug Sénégal ci boppam ne dina xeex réseau yi nga xam ne ñoo yóbbu nit yi, dooleel ca police ak gendarmerie, waaye tam l'armée bi, taxawal ab numéro vert nga xam ni képp ku gis kuy tëggub gaal ngir jàllale nit yi nga boole ko. Sud Quotidien naan kon moom président day ma ngay traqué passeurs yi. Bés bi Le Jour naan kon rogo jeeru yi ndaw ñi naan ña nga xam ne dañuy tasug yaakaar di wax xale yi jaay leen loo xam ni daanaka amul ba tax ñu tey la seenu bakkan, ñoom ñépp kaso jaxan na ma kay ne gees. Moom président Diomaye ne ndaw ñi dal leen rek, jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund ci réew mi du ci benn fan wala ñaari fan lañ koy saafara, waaye tepp-tepp gën yuree te ndànk-ndànk nag des na saafara jafe-jafe yi. Loo ci manti dégg bés bi naan maan moom Bougane Gueye Dany nag ma nga woon ca peggug ña nga xam ne ñoo ñàkkle. Source a naan kon ni ki démb naqar gi bàyyeekoo na fu ne ba ci Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar. L'évidence yéen kaay naan kon dara ma nga naan ndaw yi nag ëllëg goo xam ne gu ñoŋ la lii yee leen dugal dëgg-dëgg ci màngaan gi. Walf Quotidien naan kon moom président Diomaye day mi ngi jano ay réalité réew mi. Bougane Gueye Dany ci yéen kaay bi naan kon ak lu mën a am, autorité yi réew mi waxuñu, gumba nañu, tëx nañu, luu nañu. Vox Populi naan maan moom jiital Gëm Sa Bopp ma ngay chargé président Diomaye Ousmane Sonko naan gat sa gat sa institutionnel gi lañ tal, fàtte nag tragédie bi nga xam ne mi ngi jeexal sunu ndaw, te courage politique faaw ñu am ko ngir jébbal napp gi nag taxawaay ga mu amoon démb. Ndawuk tey jii dañuy xaar ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllu xëy mi. Les fa yéene kaay naan kon tekk tekkaaral gi nga xam ne yàgg na lool.